أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم سبحانك لا حلم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. وبعد، الحديث عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين قام رسول الله صلى الله عليه وسلم على الصفا فقال: يا فاطمة بنت محمد، يا صفية بنت عبد المطلب، يا بني عبد المناف، سلوني من مالي ما شئتم، لا أملك لكم من الله شيئا. رواه مسلم في صحيحه رقم 205. أيها الحضور المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ñuy déglu, bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man Ahmed Ndiaye séeréeru maam Khalifa Niass maa dellu siwaat di leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jiital ci nuyoo bi mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci bépp kër yu mag yi di kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sopp nabi, macha Allah, nga xam ne ay jullit yu sopp yonent bi di fuglu ak xiirtalu ngir seenu cofeel ci yonent bi yokku, waaye ngir mën a wéral seen ngëm ak seenu jaamu Yàlla gën a rafet moo leen fi tax a daje. Ñoo ngi nuyu ku mel ni soxna Fat Ñas ak soxna Fat Si Saar ak imam Jibril mi nga xam ne hadis yi toujours ci ñoom lay jaare ba yegg si ci ñun, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndat ci waxi nabi. Waaye di nuyu waa macha Allah soxna Anta Diop ak yaa Zayda Hawa Jaw, Yàlla na ko Yàlla dolli kattan ak wér moom ak xadaraam. Waaye di nuyu Jaynaba Juuf fa tabarakallahu ak Mari Congaan ak Bintu Marena ak ñuma Tirera ba ci rugu yetu bari, fàttewuñ kenn. Ñi ngi nuyu ki nga xam ne mooy imam di ustaas Ousmane Ka ak Maktar Kan, waaye di nuyu mboolem waa Ngekoox, sunu wayjur ya fa nekk yépp ak dëkk ya ko wër yépp, ñoo ngi leen di nuyu. Di nuyu sunu sëriñ di sunu turandoo di Ahmed Babacar Khalifa Niass ak mboolem njaboot ak maam Khalifa. Ñu jël nuyoo bi jottalil ñu ko ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ci àddina bi yépp. Di nuyu rais bu Seydi Alioune Fatima ca kawoon, muy Seydina Alioune Ndiaye, di koy ñaanal Yàlla na Yàlla mottali mébétam ci diini l'islam. Fàttewuñu kenn ba ci soxna Fatou Bintu Haydara, ñépp ñoo ngi leen di nuyu fa tabarakallahu. Tey nag ñu indi leen xadis boo xam ne Aïcha mooy ki nga xam ne moo ko nettali, moom soxna yonent bi. Mu ne aaya bii nga xam ne moo nekk ca suratu Shuara, nga xam ne tolloo na ak 214 aaya bi mu wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajale njobootam, njëkka woo Fatima mi doomam, teg ci ki nga xam ne mooy bàjjanam muy Safiyatu di doomi Abdul Muttalib, waaye woo ñi nga xam ne ñoom la bokkat ki nga xam ne ni mooy Abdul Manaaf mi nga xam ne mooy waajuru Hashim mi jur Abdul Muttalib. Kon ay mbokkam yépp woo na leen. Li mu ñuy jàngal mooy doomi aadama, rawatina jullit, lépp loo xam ne lu baax la mu koy def, mbéy sa wewu tànk, njëkka la woo say mbokk ba nga ko gëmee ba noppi, soobu ca soob ca njaboot gi nga xam ne ñoom nga jur, woowal say mbokk ñu ñëw ànd ak yow, nga soog a dem ci ñi nga xam ne ñooy mbokk yi xaw a sori. Fa tabarakallahu, looloo taxoon mu woo ko, ndax hadis ba def ko ne na nga dajale ñi nga xam ne nii ñooy sa geño, sa mbokk yi nga xam ne ñoom nga gën a jegeet. Ana lan nga leen di wax? Wax leen ne leen lépp lu ngeen soxla ci suma alal, maa ngi dund, laaj leen ma ko.
Su fekkee ne yor naa ko, ma jox leen. Su fekkee yoruma ko, su ma ko mënee lijjanti, ma lijjanti ko. Fa tabarakallahu. Waaye nag bu ñu baxee ko ca loola, amul lenn loo xam ne nii fa kanamu sunu boroom mën naa leen ko faa jëriñ lu dut li ma leen digal, ngeen teg seen tànk ci yoonu njub. La ngeen liggéeyal seen bopp moom ngeen fay fekk. Moo tax an Aisha radiyallahu anha qaalat lama nazalat wa anzir xashirataka al aqrabin. Mu ne ki nga xam ne nii mooy Aisha mu ngi nettali, mu ne moom day bi nga xamee ne nii aaya bii nga xam ne moo nekk ci suuratu Shu'ara wàcc na, yonent bi dal di ko jàng, mu wàcc ci moom, muy wa anzir ashiratakal aqrabin, mu nekk 200eelu aaya ak 14. Yonent bi daf ko ne: yow yonent bi Yàlla Muhammad bi, Muhammad, woowal sa geño, sa mbokk yi la gën a jege, nga waar leen ñu xam fan la ñuy teg seen tànk bala ñuy daje ak seen borom ëllëg. Ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la leen wax? Yonent bi nag qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala shafa. Yonent bi nag dal di jóg yéeg ca shafa, dal di wax ne: yaa Fatimata binti Muhammad, e yow suma doom Fatimata, yaa Safiyatu binti Abdul Mutalib, e yow sama bàjjan doomi Abdul Mutalib di Safiyatu, yaa bani Abdul Mutalib, yaa bani Abdul Manaaf, e yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci Abdul Manaaf di njobootam gi, waay waay salooni, laaj leen ma min maliya ma shi'tum, laaj leen ma ci sama alal lan laa leen ci mën a jox, laaj leen ma ci sama alal lan ngeen xamut ma jox leen. La amliku lakum min Allahi shay'an. Fa kanamu suñu borom nag bu ñu fa yeggee, amul kenn koo xam ne mën na faa joxe lenn wala mu xettili fa kenn ci darajaam kuddut sunu borom subhanahu wa taala. Rawahu Muslim, lii Muslim moo ko solo fi saxiixihi, mu nekk ci saxiixu Muslim, raqim 205, mu nekk ci xëtum 205. Fa tabarakallahu, loolu nag yonent bi ba mu leen koy wax, mu ne leen: lépp loo xam ne nii soxla ngeen ko ci àdduna, ngeen laaj ma ko, man su ma ko yoree danaa leen ko jox ci sama alal. Waaye nag fa kanamu suñu borom kat, na ngeen fàttali ko aaya bi nga xam ne mu nga ca suuratu Baqara, nga xam ne Yàlla baamu na ko ñaari yoon ci aaya bi nga xam ne moo nekk 200 ak fa, mooy aayab 134 ak aayab 141, yépp mu nga cay baamu. Ana lan lay wax? Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna xama kaanu yaxmaluun. Mu ne lii day ay xeet la, xeetu mel ni ki yonent Yàlla Insa, xeetu mel ni Suayb, xeetu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy Yunus ak yonent yi ma jiite woon, ñoom ñëpp day wéy nañu. Xat xalat laha ma kasabat, la nga xam ne xat xalat laha ma kasabat, wéy nañu, waaye la ñu fàggaloon ñoom day ñeexal na leen, mooy lan doon jëf nga xam ne ñoom la ñu doon jëf ngir Yàlla, di koy jaamoo Yàlla, loola seen bopp lañ ko fàgguloon. Wala comme yéen itamit ñii nga xam ne ñoom la mooy yahud yii nga xam ne yéen ay waa nitu yonent Yàlla Muusa yi, maa kasabtum, li nga xam ne nii moom ngeen faggu moo loolu day na ngeen xam ne lakkum dana leen ñeexal. Ndax kat bu ëllëgee bu ñu taseeg suñu borom, wala tusaluna xama kaanu yaxmalun, duñu leen laaj ci li nga xam ne moom la seen maam ya doon def. Kon ñu nit ñun ñii nañu xam ne ku ciy bàkkoo sa sëriñ, jëf ju baax ja nga xam ne daan na ko jëf, jëf ju rëy ja nga xam ne daan na ko def, royuloo ca moom, jéem a jëf jëf jooja, yaakaar ne moom jëfam jooja boo nekkee ci sag lu mbon bu ëllëgee dana la ci yóbbaale, yaa ngi nax sa bopp. Kon nag sunu sëriñ si, sunu kilifa yi, li ñu mën a won mooy yoonu njub, yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim, muy digle Yàlla ak tereem ya. La mu digle ñu jëfee, la mu tere ñu bàyyi ko lépp. Fa tabarakallahu, lii day mooy li nga xam ne moom la yonent bi waaree woon ñële. Loolu moo tax boo demee ci suuratu Baqara ba tey aaya 110, sunu borom mu ngi wax na: wa aqimu salaata wa Aatu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayri tajidu inda Allah inna Allaha Bima taamaluuna basirun. Mu ne wa aqimu, na ngeen julli, na ngeen taxawal li nga xam ne mooy salaata, julli juróom, jëfee ko ni ko Yàlla santaane. Wa ato zakata, na ngeen di génnee seen asaka yi, dimbale ci néew si doole yi, waaye bu leen ko jox nag ki nga xam ne moo leen neex. Bu dee sarax la, jox leen ka leen neex, waaye bu dee asaka la, jox leen ko ka ko yelloo. Wa ma tuqaddimu, lépp loo xam ne nii jiital nga ko, li anfusikum, ñeexal sa bopp, min xayri tajidoon, ci ngën gi ngeen gaa baax ci li nga xam ne nii mooy aw xiw ci lu baax la, tajidu indallahi, da nga ko fekk fa sunu borom. Ndax kat inna Allaha, naka Yàlla, basirun, aji gis la, bi ma taxmaluuna, li nga xam ne nii moom la ñuy jëf. Kon nag mbokk yi, mbir maa ngoog, yonent bi wax na bu ñu sàgganee sunu bopp. Booy ñaax di waaraate, njëkkeel ci sa njaboot, wooteel ñi nga xam ne nii ñoom nga dëkkat. Bu ko defee nag yow comme aji ku woote ak ngëm nga njëkk caa soobu ba noppi, ñoom bu ñu ñëwee fekk la ca. Kon nag bu rafetee nañ ko sant Yàlla, bu dee matutit nañu xam ne Ahmed Ndiaye la. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.